Ba tax na ku am seetlu daa xam ni 68 ba 78 Yàlla sarax na ko xale yi. Lan lañ ci def? Ma ni buñ ci defee aw yiw rek jërëjëfe Yàlla. Bu fekkee defuñu ci aw yiw nag nañ ko dabaatali 10 at. Waaw, ndax dabaatal aayul. Xamuloo ni dabaatal aayul. Dabaatal aayul. Ndax 10 at yu la Yàlla sarax te nga di ndaw, te nga di ndaw rek, bu ko révolté ba mu jeex, 10 at yi révolte ëpp na. 10 at yi révolte ëpp na. Parce que xalel dafa war a tabax, waaye révolte rek bu ñëpp révolté dara du def ci àdduna. Waaw, moo tax ma ni 68 ba 78 Yàlla ko def hadiya, sarax ko ndaw mu di 10 at. Bu fekkee def nañ ci yiw fa xayru, buñ ci deful yiw nañ ko dabaatale 10 at. Waaw, mooy jàmm ji. Xamuloo ni nit dana rëccu, nit dana rëccu. Cheikh El Hadj Malick sax rëccu na te defu fi lu aay, te rëccu na, moo ne defu fi lu aay. Ah, ndax ka ko jiitu Cheikh El Hadj Malick dafa wax ne ala nafsihi falyabki man daa umruhu wa laysa lahu minhu nasibun wala sahmu. Ku Yàlla may dund ba mu jeex nga foye ko, nee na jooyal. Waaw, ku Yàlla may dund ba mu jeex nga foye ko, nee na jooyal. Nee na du yoon wa de. Moo tax Cheikh El Hadj Malick wax ni laqad daa umrun, laqad daa umrun. Waaw, ba mu mokkalee alquran te commencé di ko tari ci pénc yi, ñu di ko jox ay cawali, la mu ca doxale kës néew mag tere ko ko mu bàyyi ko ca la ko boole. Te booba loola xewoon, mais jooy na ko, jooy na ko. Laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil'i sama wal ardi ayata dayati, walakinani arju talafiya rabbana wa illa fahab li halikan, wa illa fahabni halikan ayahulkati. Ah, li taalibe daan def di wéyee tari alxuraanam, ñu di ko may ay sir wala ñuy déglu baatam bu neex sax, nee na perte de temps la. Moom Cheikh El Hadj Malick ne jaar na fa, mi ngi ko rëccu, nee na mi ngi ko rëccu. Nee na ndax dund benn waxtu bi waa asamaan ak waa suuf amuñu alal bu ko jënd, waaye nee na moom it dana ca def jom, mooy mi ngi waatal Yàlla ni dana ko dabaatal bala génne àdduna, Yàlla dana ko gërëm ci kanamu ñëpp. Waaw.